TikTok bi fan yi.
Waaw.
Coowal Ahmed Cissé, Kaliphone, Adamo, ñi ciy lim turu ay kilifa nag. Te ñu man ñooñ, bu ñuy wax man dama naan ñii turu ñi ñuy wax nii fan lañ xamee ñii sax ba mën a am ay rapport di toog di waxtaan ak ñii.
Waa ji sant Guèye de moom li ñu ko ci tudd bëri na lool, am na ko ci tudd lool de moom mu ngi nur turam a ngi ñëw lool. Am na ko sant Guèye ku ci tudd, xaw ma fo xam naa ne yaa ngi may suivre yow mi sant Guèye.
Xam nga kan la wala xamoo
Yow mi sant Guèye, waaw, xam na, non, xam na ñoom, xam na Sénégalais moom bu dee Guèye rek xam na, parce que jamono yi passé bi xeex bi ñàngee ba ñàng dëgg, dafa am ñoo xam ne dañ la doon jiñ naan ñi dañuy jël, dañuy recruter ay nervi. Te Sénégalais parfois dañ naan Sénégal du sos waaye day yokk. Waaw, gis nga sa waay fii ci biti nii, bu amoon xeex nii, yow bu fi nga foo ko nee toog fii sa plateau nii, sa yoon néew ci, waxoo ci dindoo ci. Sa tur mën na ci bañ a génn de.
Dëgg la.
Mais bu ñu demee di ci tur sa tur rek, c'est parce que yaay am na lu xew. Léegi nag léegi dafa am benn jàngat bu am solo bu ma si jàngat, maanaam mooy loolu ci diggante Adamo la ak Sogo Noy Stress, yaakaar naa la, ak beneen waa ji.
Ahmed Cissé.
Ahmed Cissé.
Kaliphone.
Ak Kaliphone. Léegi li ma leen conseillé, xam naa ne di ngeen dañuy dagg vidéo, du ngeen jot. Ñaaw na ba noppi, na gën a ñaaw. Ñoom loolu laa leen conseillé. Na gën a ñaaw. Li ngeen doon xamante, yéen doon defante, waxante leen ko. Su ko defee ñun sénégalais mu gën a leer, mbir gën a leer naññi. Parce que lu dëgg encore une fois du yàgg ah.
Dëgg la.
Léegi nag léegi man Ahmed Cissé moom dama bi daaw ñaari jàngat moo jàngat. Ahmed Cissé dafa nekk waa joo xamante ni il est trop intelligent, ni ku yeewu la. Xam na àdduna, xam na nit nu muy def ba manipuler. Mais waaw, nu muy def ba manipuler sa conscience. Xam nga dafa mas a def benn vidéo, mu posté ko, am lu ma ko wax. Bi ma ko waxee loolu, mu bindoo message ne ma sama waay ak ni ma la soppee nga may wax lii. Xam nga nag moom Yàlla dafa def xel moom, macha Allah.
Dëgg la.
Voilà, mais li nga ci jàngatee maanaam mooy sénégalais ñoo war a gën a xamaat seen bopp. Waruñoo nangu nit di la manipuler encore une fois. Nit booy seraan da ngay seraan koo xamante ne li mu lay def loolu amal njariñ la. Parce que Ahmed Cissé am na xel, mais xalaat na, xool na sénégalais, xam na sénégalais parfois ñu gën a bëri ci ñun ak ñi ma ko sañ a wax, dañuy affiché kaboy ba noppi jouer indo. Li gars yi naan affiché kaboy ba noppi jouer indo.
Dëgg la.
Dañ lay wan ne la ñoom lu baax lañ bëgg, mais au contraire ay cas lañ bëgg ak ay wax yu ñàkk fayda.
Dëgg la.
Parce que tey benn maam Thierno day ne ci réseaux sociaux yi di wax lu am solo, loo xamante ne ndaw ñi góorgóorlu leen, dem leen ngeen liggéey, fonk leen seen waajur, bëgg leen réew mi, nangu leen liggéey. Man même su may live sax, sama place laay toog di live pour wan nit ñi que ni Live bi fu maa ko ñuy taali live rek tëdd tegi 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 ngeeganaay, mais nekkal ci waar wi ngay, parce que loolu daa nga am looy jàngale.
damay liggéey.
Mais dan la fay bàyyi, du la abonné ci yow. Dañuy dem abonné ci ñoo xamante ne li ñu lay wax dara baaxu ci. Amul leen benn njariñ. Léegi nag Ahmed Cissé moom ñëw na, jàng na société sénégalais, xam na ne ay cas lañ bëgg, ci lii lañ bëgg, moom muy dox ci loolu. Parce que jàng na alxuraan, xam na lu Yàlla wax. Xam na ne yu gën a bëri yi muy def Yàlla bëgg ko. Yaa ngi dégg? Mais comme ma nga doon def tey, sénégalais yi bu ñu ko dul woon suivre wala ñoo di ko seeraan, kon tey du egg fii nii. Mais comme sénégalais ñoom ñoo ko topp di ko suivre ak di ko seeraan ak di topp kaa. Wala yenn saa yi nga dugg si commentaire ku xam ne li muy def yow kii leer na baaxu société bi. Ngay dugg si commentaire am naan ko saa waay nag neexul, mais tey wax na dëgg. Amul tey wax na dëgg, waroo fa commentaire. Yow da nga ko war a romb jàll, parce que yow toog gi ngay toog di ko seeraan di commentaire, yaa ngi koy may doole. Parce que yow ak di abonné si moom. Mais zappé ko ngay jàll. Loolu moo gën a rafet. Léegi nag léegi ñoom ñoo commencé laal seen biir, moom Ahmed Cissé ak ñoom am ñooñu ak ñoom ñu noonu. Moom nag mu Yàlla dafa def moo leen gën a yeewu, ndax temps yi man maa ngi koy suivre, man ñoom seen i affaire man damay teg ne damay bàyyi ma set, du ma lijjanti trop seen i mbir, mais seen cas bi fan yi maa ngi koy suivre, parce que li tax mooy suivre mooy ay information de taille la ñuy joxe. Maanaam ay mbir yoo xam ne Sénégalais dañ doon toog naan mais lii kan moo ne ci ginnaaw, kan moo ne ci ginnaaw. Léegi nag léegi ñoom ndegam ñoom ñoo toog seen biir, kii naan ko bis sàngam ban àndee. Yaa ngi dégg, kii yoroon drogue indi ko, ñu waroon ko yóbbu ci diw, te man ma xool ko ma ne carrément man doo man damay daw commencé jox ay information, commencé wax ay yeneen mbir yoo xamante ni ak nit ñoo xam ne dañ doon toog Ousmane Sonko di ko wax yu ñaaw.
Dëgg la.
Bu demee ba ñooñu noonu tey Ahmed Cissé naan ko diw mu ne ko am, mu ne ko bis sàngam amuloon ñaari xale yu jigéen ñu fi ñëwoon nga tëddee kii, kii bañ, dama bëgg nga wax dëgg, loolu dëgg. Sénégal gépp di ko suivre, kooku moom taxaw avoué ko ci kanam Sénégal gépp ne comme alxuraan nga wax, damay wax dëgg, loolu noonu am na. Xam nga c'est-à-dire kon mbir yaa ngay commencé feeñ. Loolu li nga ma ci jàngate encore une fois mooy la ma doon wax rek, wax ji ñaaw dëkk fa mu jëm, fa mu jóge la cosaano. Képp koo fi gis muy wax lu ñaaw ak di def lu ñaaw, li muy def ci moom la jëm. Loolu noonu nag jàngat boobu laa ci am. Ñun Sénégalais nañ gën a yeewaat encore une fois. Boo demee Chine, boo demee Japon, boo demee ci réew tubaab bi, ku ci nekk seen réseaux sociaux ñoo ngi ciy wax lu leen amal njariñ, ñoo ngi ciy def lu am njariñ. Jël ndaw ñi di leen former, di leen dugal ci ay temple, di leen jàngal nu ñuy ñawee, di leen jàngal nu ñuy toggee, di leen jàngal nu ñuy defee pâtisserie. Xam nga di leen tegal matériel ñuy mais ñuy màggale ak moom di jàng. Ndaw noonu lañ koy former. Ndaw dafa ne lu am solo. Gis nga nit parfois doomu aadama li am solo maanaam mooy nga góorgóor ba def ko nit, parce que nit boo ko defee nit, non seulement dina jariñ boppam, dina la jariñ, dina jariñ boppam, dina jariñ société bi. Mais boo ko defee dof nag, ci nga ko gën a mën a utiliser, te après du la amal njariñ, du amal njariñ boppam, du amal njariñ société bi. Au contraire danger lay bu ñu doon société bi. Nañ ci bàyyi xel encore une fois bu baax, xam ne Sénégal jeunesse bi ñoo ko war a tabax.
Man jeunesse bi ñoo gën a ne sama problème. Yenn saa yi mu dugg ci benn koñ fekk ndaw ñi toog, damay tiit. Sama barke alxuraan, sama xol bi damay tiit. Parce que ndeysaan su ma xoolee rek xam ne réew ndaw moo ko war a yor, te yii ñu doxal nii taxul si Sénégal dem rek. Loolu mu parfois mooy metti. Nañ ci gën a bàyyiwaat xel, même ba ca làmb ji, mbër yi encore une fois. Mbër yi nañ gën a concentré encore une fois te xam ne ñoom ay porteurs de voix lan. Man am na loo xam ne bu ma ko gëm. Lamb du affaire de bande, lamb du affaire de milieu, lamb du affaire ay game yooyu du yooyu. Lamb affaire sport la boo xamante ni dafa war a nekk sport bu noble. Tey man mosuma wax ci loo xam ne lu yàq lamb la, xamul tax. Malgré gis naa lamb ay failles yu bëri, mais xamul tax, parce que dama xalaat ne Sénégalais bu nga xamante ne nii ba mu nekkee ku ci mel ni man mën naa jël exemple ku mel ni Siteu wala nga jël ku ci mel ni tey Modou Lo. Nga xool Siteu bi doon doog a bëre fii nii di toog ci plateau Bécaye Mbaye di waat, mu nekk lu ndaw, kenn yaakaaru woon dina nekk champion. Mais xool ko tey ni mu toll, ñaata kilo lay peser? Yaram boobu nu foofu loolu mu ne ci moom nekkul loo xam dafa yeew rek mu ne ci moom, dafa entraîné, ay coono la daj, yeew fajar, sacrifié boppam. Man parfois foofu laay nekk. Malgré ma làmb lu muy am lu muy yàq-yàq, damay xalaat ne ñi ay jeunes lañ yoo xam ne tey fayet nañ ba egg fi ñu nekk. Tey Modou Lo ñu bëri dina naan du nekk roi des arènes. Mais muy góorgóorlu, am jom, am fulla ak fayda, am hygiène de vie, góorgóorlu góorgóorlu ba tey nekk roi des arènes. Siteu moom noonu tey di góorgóorlu di góorgóorlu di góorgóorlu ba tey dem bay bëreeg roi des arènes. Kon tey am nañu ay sacrifices yoo xam ne man awma droit toog ci ay réseaux sociaux di leen yàq, mais dama leen li am solo maanaam mooy ñoom ñu xam ne ay porteurs de voix lan, ndaw ñi nañ leen di gën a conscientiser, di leen xamal lu baax ak lu bon. Di bañee jël làmb yi di ko def affaire de milieu, parce que tey mbër yi seen ni ñuy doxee ak ni ñuy comporté ak ni ñuy waxee rek. Ndaw ñi après ci loolu la ñuy roy. Te ndaw encore une fois sax moo kon maanaam ndaw mooy doxalum réew. Nañ ci gën a góorgóorlu encore une fois, waxtaan ak booy yi, ñu bàyyi buñ waree dem bëree boo dëppee def simol, loolu rafetul. Yow tey ñi ne ci mbedd mi wala ñi ne ci koñ ñoom ñoo lay supporté, ñi lay ñaanal. Nga war a bëree nga génn yegg sa oto war a dem, yaa ngi dégg nit ñëpp di génn di la xool di la bëggee, ñi ànd ak yow di këf seen ay programme ak di leen agressé di jam.
Te waxoo si
Xam nga loolu rafetul. Te mbër yi tamit li may xam ngeen ko, ñoom ñoo xam nañ mbër yi, xam nañ gars yi. Tey képp ku war a génn, gars yi ànd ak yow ay nante la leen wooye, ñoom xam na ni ñi ay nante la. Mais jëlal ay nante boole leen seen biir. Waaye ñoom danañ carrément fii bu fi kenn agressé, bu fi kenn def dara. Tey fi toll nii tey bépp mbër buy génn, ful bi ànd ak yow ñoo xam ne ñooy nangu portable nit ñi ak di agressé ak di tooñ ak def yenn affaire, ñoom ñu koy def ñoom mel ni que ça qu'on se la vérité.
Dëgg la.
Ñoom ñi koy def ñoo ñëpp ku ci nekk waa koñ mun ñibbee xam na ne diw ak diw ak diw koy def. Mais ñu boole leen wala ñu xool nu ñu def wala ñu woo leen ne leen eh man sama lii sama liggéey sama gagne-pain la. Tey làmb ji ñuy wax naan ay non buñ ko tuddee diw ak buñ ko tuddee diw ay Birame Souleye comme wax jooju mu fi yëkkati woon nag nangam ak nangam, mais loolu mu wax noonu ñoom la arrangé. Tey làmb waroon a toll foo xamante ni tey dimanche da ngay toog am sa benn xarit mu set wala sa doom nga ñëw taal sa oto wala jël sa taxi, mais dem toog seetaan làmb, làmb nekk affaire civilisé, gars yi bëri mu jeex nang ñëwaat. Làmb ji boobaa dinañ mën di tëgg seen làmb même sans sponsor sax, chaque dimanche mbër war nañ mën a bëre, làmb ji foog ñu yëkkati ko. Mais fekkee ne dañ fi bëgg a nekkee di indi violence, man yenn saa yi dimanche day jot dama maa fi dem làmb, mais da ngay ragal. Parce que yow alentour stade bi rek ak genre nit ñi ngay gis ak yooyu rek daa ça fait peur. Agression bi da ngay rem tas foo génnee ñu lay agressé, ñu lay teg ay coono, da ngay dem da ngay ragal. Après nit ñi dañuy mujj encore une fois di daw làmb. Te làmb dafa waroon nekk loo xam parce que fii dëkk boo gëm ne am na sport national am. Sénégal ñun làmb mooy suñu sport national. Duñ ko rey. Au contraire làmb ji dañuy ñëw fekk mu teg ci benn niveau ñu jëm a góorgóorlu pour yëkkati làmb ji mu mën a avancer. Mais Birame li mu doon wax maanaam mooy dañ fi dul nekk nag l'argent contribuable bi nga xamante ni moom lay nit ñi daje seen fukki fukki ñaar dërëm ñaar dërëm ñu fal la ñu lay tuddee ay làmb, ngay jël ay millions dem di jël di séddale. Mais loolu après fan lay mujjee? Mooy indi genre détournement yi ngay gis nag, rapport yi ngay génnee rek. Parce que ñun Sénégalais ñu si gën a bëri ci ñun tey bëri na ñoo xamante nii suñu DG yeeg ministères yeeg ñi nga xam ne ay ndomba tànk lan tey ñoo ngi luubal alal askan te ñu ci gën a bëri ñun Sénégalais ñun ñoo tax ñuy luubal xal alal askan bi.
Dëgg la.
Waaw, parce que tey yow yaay ñëw waa ji loo xew la tuddee ko ko, parce que autorité bi ne ci koñ bi boo ko dee tuddee say mbir. Wax waa koñ bi yëpp dem ci rajo yeeg télévision yi sous le patronage de monsieur diw, sous le patronage de monsieur diw, boo xewlee saa waay li man mooy yëkkati dara jox la. Mais bu ko kii defee defaat defaat mu yëkkati di leen jox di leen jox ba salaire am jeex. Li muy def fekkee ne gor-gor nga, bu fekkee ne ni yow li ngay def parfois boo amul sens trop da ngay leb di ci def. Boo dee leb di ci def boo dee ëpp la, bu yàggee nga laal li nga xam ne askan wi ko moom. Ah, n'est-ce pas?
Ayca.
Voilà, léegi nag léegi bu loolu yëpp amul nag, su ko defee da nga ku nekk di nga mën des jàmm. Kër Ousmane Sonko kan moo fa ñemee dem di rang naan ko mu génn naan ko waaw Sonko nangam ak nangam bu la jox. Parce que moo incarné loolu encore une fois.
Dëgg la.
Yow askan bi da nga leen di liggéeyal.
Amul ku koy waxal de.
Yaa ngi liggéeyal askan bi. Yaa ngi di yeewu suba tey dem di leen liggéey saa sauvé. Li ngay am nag am nga droit nag yaa ngi dégg ko ku ci mën a dimbale nga dimbale ko ci, mais waxul ne ngay jël alalu askan di ko tibb di ko jël di ko joxe. Te làmb ji bu ñu ko defaree incha Allah rek dina neex, ñëpp dinañ mën di suivre làmb, ñu dindi violence bi ci kaw affaire banditisme ñu dindi ko. Gars yi tamit di bàyyi parfois bu nit génnee ci mooy supporters yi mbëri di wax yenn kàddu yoo xamante ni kenn xamul ay waxu lan la, yàq say wax, yàq sa doxin, yàq say geste, yàq sa lépp. Ñu ngi koy jëlaat encore une fois di ko challenge ak di ci toppaat. Loolu de loolu mooy encourager nit ñi di dugg ci affaire banditisme encore une fois. Sénégalais ñun nan yeewaat xam ne réew mi ñoo ko bokk. Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nii ñuy góorgóorloo, Sonko coono yi ne moo ko di ko daj lu ne mu di ko daj pour que réew mi avancé.
Tey noonu ma ko waree wàccul kenn. Man bu ma neexoon sama place laa toog, am naa sama plateforme yaatu na, su ma neexoon fa laay toog def samay vidéo, di dugal samay lam ak samay jaar, toog jàpp sama njàmm. Mais dama xam ne Sénégalais laa bokk ci réew mi, war a mi nii sama tuus ci réew mi. Yaa ngi dégg ni ma dama xam naa ni mu waree Ousmane Sonko, man tamit noonu la waree, parce que Sénégalais bu ne tamit war nga mën a toog ba si nga ne man malgré bu yëpp passé, mais man la mooy sama contribution, la mooy sama contribution ci dëkk bi, maanaam lan laa indi, la mooy sama tous, la mooy sama plus ci dëkk bi. Sénégalais bu ne da nga war a poser question boobu ku nekk: lan laa defal sama dëkk, lan laa defal quartier bi, man lan laa def? Si Yàlla tamit wàcce ñu fi nii rek comme ça ku nekk ñëw li jël sa bopp, toog jàpp sa njàmbur. Bu defoon noonu réew mi du dox. Foog ku nekk di jàpp ci réew mi, ku nekk di indi sa tuus. Ku mën a wax lu baax del wax lu baax. Ku fa ngeen da ngay gis ku ne ci réseaux sociaux yi di yàq, nga ne carrément li ngay yàq c'est pas normal. Ñi ne ci réseaux sociaux yi tamit defi vidéo, nañ xoolaat ku ci nekk li ngay def, ngay wax lu am solo. Ñi bokk ci projet bi tamit, nekk Pastef tamit, ku ci nekk booy génn def sortie di wax tamit, nga xool li ngay wax ak ni nga koy waxee. Su ko defee, bu ñu ko defee, réew mi dina neex te incha Allah rabbi jàmm dina am.
Ayca.
Waaye mais
Mame Thier, maa ngi lay gërëm. Xam naa dañuy pare nii rek, joxante dig daje fii ci 313 digital. Fii moom jël ko def ko sa këru bopp.
Fii sama kër la.
Waaw, non, sa kër la te man maa mos nga fee ñëw.
Non, mosuma fi ñëw nag.
Waaw, loolu kon kay nekkagul sa kër.
Non, mais non, c'est-à-dire yow sama xam yow sama waay.
Waaw.
Soxna si tamit yaa ngi ne woo na ma.
Woo na la, waaw, léegi da ngay ñëw.
D'ailleurs dama ñëw takk sax, voilà, lu fekk fu nga xam loolu, dama ñëw rek.
Ñu dugal la ci
ma war a yéeg, war a gis soxna nga dama kaay toog.
Kon baax na.
Pour muy leer, c'est pas même pas lii du émission sax.
Xam.